Asalaamaaleykum mbokki internet yi nga xamante ni bi rek saa su ne ñoo ñuy bàyyi xel à travers TMS TV, télé bi nga xamante ni bi rek mooy yëngal jamono gi. Tey nag ñu ngi ci le 31 janvier 2021 nag ngeen di seetaan ci li nga xamante ni bi rek moo nekk grand reportage. Mu nekk nag mbégte ak contentement saa su ne ñu ngi koy amal fii ci la TMS TV, ci chaîne bi nga xamante ni macha Allah mooy feeñal lépp lu nëbb. Waaye nag ami internet yi, tey nag yéen a ngi seetaan li nga xamante ni bi rek moo nekk grand reportage, te mu nekk nag fierté ak contentement ci ñun ñëpp ak ñi nga xamante ni ñu bàyyi xel à travers TMS TV. Démb nag dinañ laal tuuti ci li nga xamante ni bi rek moo nekk inauguration bu TMS TV. Nee naa leen TMS TV mu ngi ñëw daan seen kaw télé yi nga xamante ni ñoo fi jaay li nga xamante ni amul rek, waaye TMS TV muy ñëw dajeti ñoom ñëpp. Waaye nag ami internet yi, dañuy daal di xuus nank doxantu, daal di interroger internet yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci la TMS TV. Asalaamaaleykum sëñ bi, tur beeg sant bi.
Man Ali Mbaye, ah Ali Mbaye wa Fadia.
Ali Mbaye, mun nañ la laaj rek li nga xamante ni bi rek mooy sa tànk tey fii ci la TMS TV, mu nekk nag clinique bu Thierno Moule Sow. Ñu lay laaj rek lan mooy sa tànk.
Dama ñëwoon pour faju si quoi. Dama ko xoolaan par internet quoi, ma gis ko. Après ma contact numéro, ma woote, ndax expliqué ma, ma ñëw pour faju si quoi. Loolu la. Ndaw si laa woo, mu expliqué ma ne ma da ngay ñëw tere jamono. Après boo ñëwee foofu nga dama ñëw pour faju quoi. Dama feebar, waaw.
Waaw, mën nga ñu wax tuuti rek lan moo lan, fan nga xamee Thierno Moule Sow?
Ci internet laa ko xamee, internet. Internet, waaw.
Léegi bi nga ñëwee fii ci la TMS TV, naka nga gisee organisation bi?
Oui, c'est bon, nice ah, nice. Dama ñu fekk gars yi toog di xaar comme ñëpp, ma ñëw toog xaar même dugg si quoi. Ma ñëw bindu, toog xaar, ñu rappel woo ma, ma dem, jox ma ticket quoi. C'est bon.
Ok, suñu kàddu gu mujj rek mooy ci vidéo yi. Sagam nee nga yàgg nga di seetaan vidéo yi, ñu bëggoon rek nga defal ñu benn commentaire ci vidéo yi.
Mais vidéo yi moom nice ah, parce que mu ngi jàppale ñu bëri ah. Comme bu doon vidéo yi, am na ñu bëri ñoo xam ne duñ ko xam, parce que man mi ko gis si vidéo yi daa ko gis, am yaakaar na su ma ñëwee dinaa fi mën a wére. Ma gis ko, woote ñi kii ba ma ñëw am yaakaar, di patienté suba ba léegi ah, ñaan Yàlla, Yàlla may ma wér ah, incha Allah, ak képp ku fi ñëw. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum soxna si, tur beeg sant bi ak li la tax a jóg.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Suma tur Fatou, Gambie laa jógee. Suma doom moo feebar, moom laa isi fi. Boobu mooy suma tànka fi.
Mën nga ñu wax rek tuuti maanaam naka nga xamee Thierno Moule Sow?
Thierno Moule Sow, kenn waxul ma de, man maa dugg YouTube gis ko liggéeyam. Waaw, boobu moo tax ma ñëw fi.
Léegi bi nga ñëwee fii ci la TMS TV, naka nga gisee organisation bi?
Liggéey bi baax na, baax na trop, parce que nit yu bari ñu ngi ñëw fii. Ma ne ko xaaral man tam ma ñëw lambatu seet. Boobu moo tax ma ñëw fi. Kontaan na si liggéeyam trop.
Léegi ñu bëggoon la laaj rek, bi nga seetaanee vidéo yi, ban commentaire nga ñu mën a defal ci vidéo yi?
Liggéeyam dafa baax, bu ma ko gisee baax na de, baax na trop, baax na trop. Kontaan naa si liggéeyam. Yàlla mu dem si kanam rek, si barke Saadu Fatiha. Yàlla liggéey si kanam rek.
Léegi duñ la bàyyi tant que laajuñu la li nga xamante ni bi moo amoon démb. Démb nag ñu defoon benn inauguration bu mag, macha Allah, ñuy inauguré studio TMS TV. Mu nekk nag fierté ci ñun ñëpp, macha Allah, ndaxte mooy chaîne bi nga xamante ni mooy feeñal lépp lu nëbb. Lan nga ñu mën a waxal ci boobule inauguration ak li nga xamante ni jëf ju rëy boobu bi nga xamante ni ki nga xamante ni moo nekk kilifa kër gi, mu nekk Thierno Moule Sow, lan nga ñu mën a waxal?
TMS, ah, seen liggéey bi baax na, baax na torop, baax na torop. Thierno Moule nag, xanaa ñu bàyyi ko Yàlla rek. Waaw, Yàlla moo am fay, Yàlla dina ko fay.
Si barke Saatu Fatiha. Kontaan na, gis na liggéey bi torop. Kontaan naa si loolu.
Asalaamaaleykum soxna si, tur beeg sant bi ak fi nga jóge.
Waaw, maaleykum salaam. Man maa ngi tudd Ramatoulaye Sy, maa ngi dëkk Cité Fadia, Cité Fadia.
Ramatoulaye, bëggoon nañ xam rek lan mooy sa tànk fii ci kër Thierno Moule Sow.
Ah, xanaa muy faj aajo yu nit yëpp rek, ma nit ku jaaxle rek boo ñëwee sa aajo faju, moo tax ma ñëw fi. Te xam nga jamono bi léegi moom moo tas dëkk bi, moom ñëpp am soxla, ku ñëw ku ñëwul yëpp am nañu soxla, moo tax rek ma ne xaar ma ñëw fi. Loolu la, macha Allah, kontaan si moom. Ma soxla àddina yi kii rek, àddina bi rek, soxla yi àddina bi rek. Macha Allah, gis rek lu baax yi muy def rek. Xam nga boo seetaanee si kii bi rek, TMS TV, lépp lu la lu nëmb woon lépp leer na si bëtu nit yi, moo tax ñëpp daw si ñëw. Loolu rek la, lépp lu nëbb woon leer na. Wallaay wallaay, macha Allah, yal na Yàlla guddal fanam rek, loolu lañ koy ñaanal, Yàlla musal ko si pexe noonu rek. Yàlla mun na ko, yàlla na ko Yàlla def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si barke Allahu akbar.
Léegi ñu bëggoon la laaj itam li nga xamante ni bi rek moo nekk bi nga dalee di seetaan vidéo Thierno Moule Sow, bon, ban commentaire nga ñu mën a defal ci vidéo yi?
Vidéo yëpp ñoo am sens. Vidéo yëpp, lépp luñ si li ñu vidéo li ñu filmé yëpp, loolu moo nekk. Loolu moo nekk, nit mënu si am sax luñ si waaw wedd gis bokk si. Te lu ne jàng, lu ne jàkk, waaw, lu ne fàng kenn du ko jeex. Li mu wane yëpp dafa leer nañ, te loolu la nit di dund léegi. Ku ko wax ak ku ko waxul, moom la ñuy dund. Billaay wallaay, moom la ñuy dund. Moom kay di ko ñaanal Yàlla lafal ko cat rek, macha Allah. Kontaan nañ trop trop si moom. Buñ ko waxee, buñ ko waxul, man mii ngay gis nii, gannaaw Yàlla yonente, moom moo ma yor. Lépp lu ma ñaan si ñetti Thierno Moule Sow, sama aajo faju, muy si man, muy sama njaboot. Lépp lu ma si wax si ñetti Thierno Moule Sow, billaay wallaay taala, Yàlla faj loolu, billaay.
Léegi nag duñ la bàyyi, ndaxte bu ñu janoog yow rek foog ñu laaj la li nga xamante ni moo amoon démb. Démb mu amoon xew-xew bu mag, macha Allah, mu nekkoon nag li nga xamante ni mooy inauguration TMS TV. Mu nekk nag fierté ci ñun ñëpp, macha Allah. Mu nekk nag fierté itam internautes yi ak ñi nga xamante ni ñooy safoo di bëggee TMS TV, ah macha Allah, ak ki nga xamante ni mooy kilifa kër gi. Léegi ñu bëggoon la laaj rek lan nga ñu mën a waxal ci boobule inauguration, mu nekk nag li nga xamante ni mooy feeñal lépp lu ñu.
Hee, kontaan démb kay, macha Allah, defar nañu ba mu baax. Kontaan nañu baax si yéen ñëpp, kontaan nañ si waa TMS TV, kontaan nañ si yéen journalistes yi ñëpp daal, macha Allah, ndax defar ngeen ba mu baax. Démb lekk yi dañoo lekk ba suur, naan ba mànde, ba gàddu yóbbaale, macha Allah. Te loolu dugulet yàgg na fi, macha Allah. Moom kay lafal cat rek, kontaan trop, di leen ñaanal yéen it Yàlla bàyyi leen fi ngeen di toog bañ leen were ko weri. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñi si amul jëkkër, Yàlla may leen jëkkër. Yàlla mun na ko sax, ndax Thierno Moule Sow moom mooy Allahu, moom lu mu wax moom Yàlla ne waaw. Loolu kay amul sax demal maa ngi ñëw ma wax. Macha Allah, dëgg Yàlla kontaan daal, kontaan nañ trop. Buñ ko waxee buñ ko waxul yëpp kontaan nañu, billaay. Fii ku fi ñëw, ku fi ñëw yëpp kontaan na si yéen, ndax gannaaw Yàlla ak yéen, yee ngeen ñëpp. Yéen a tax ñëpp ñu doon nelaw ñëpp yeewu nañu, ñëpp ñu doon nelaw yeewu nañu, ndax yéen. Yéen boo leen amuloon dañ leen di créer. Yàlla moo xam nag lu tax Thierno Moule Sow ñëw rek indi leen fi. Xam nga ni Yàlla moom du def hasard, lii mu def li du hasard, hasard amul. Waaw wallaay. Waa kay, jërëjëf.
Asalaamaaleykum sëñ bi, tur beeg sant bi ak fan nga jóge?
Waaw, dama ñëw fii temps yi passé yëpp, dama seetaan sëriñ bi YouTube, yàgg na de, mais xamu fu mu dëkk quoi. Damay laaj laaj ba ki muy ñëw fii pour ma indaale, moo la indi fii pour ma won ko fii quoi, mu xam moom la indi pour fag sëriñ bi. Waaw, moom laa bëgg takk, waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Yal na ci Yàlla def xewel.
Amiin, amiin.
Léegi loolu bu weesoo rek, dañ lay laaj bi nga ñëwee fii naka nga gisee organisation bi?
Ah, bu mu ñëwee fii vraiment nu may gis fii kontaan naa la trop, billaay. Vraiment sëriñ bi liggéey bi xam na baax, mun na liggéey, waaw, moom laa gis quoi.
Léegi ñu bëggoon la laaj, maanaam nga defal ñu benn commentaire, maanaam sa gis-gis ci wàllum vidéo yi.
Bon, dañuy bëgg comme ñi laa ñu fagi quoi, mais xamul lu muy fagi quoi, noonu lay xam.
Dañuy bëgg xam.
Soo seetaan vidéo yi xanaa?
Vidéo maa ngi seetaan chaque jour maa ngi.
Léegi ci vidéo yi dañuy wax rek sa gis-gis maanaam ci wàllum vidéo yi.
Vidéo bi.
Maanaam nu muy fajee, nu muy janoog di jëflante ak jinne yi, ah, di leen duma, di leen daan.
Waaw, dañuy gis comme dañuy faj ay jinne yi, noonu lay gisi ma dégg loolu. Comme ñi xamul loolu, dañuy gis yu bari mu ñuy faj sëriñ bi, mais dañuy ñëw pour fii mu xam quoi lu ñuy faj nit, loolu moo tax dañuy ñëw fi.
Maanaam lu mu mën kenn mënu ko.
Non, am na kii ñëw.
Loolu lay tekki.
Waaw.
Parce que li nga wax lii loolu lay tekki.
Waaw.
Waaw, léegi ñu bëggoon la laaj maanaam naka nga gisee itam li nga xamante ni moo nekk inauguration TMS TV, ndaxte démb lañ ko inauguré, mu nekkoon nag mbégte ci ñëpp ak fierté ci ñëpp. Léegi ñu bëggoon rek nga sànni ci kàddu jëmale ko ci nga xamante ni moo nekk kilifa kër gi.
Bon, lu muy gis comme lu ñuy fajee, parce que ñi dañuy ñëw faj.
Waxuma faj, dama ne inauguration démb. Xam nga démb dafa amoon benn inauguration, waaye studio bu bees bu ñu tijji pour ngir yee askan wi. Léegi nag dañ lay laaj naka nga gisee loolu.
Ah bon, vraiment démb anniversaire sëriñ bi, vraiment démb kontaan naa lu baax a baax, parce que ma anniversaire bi dafa jaar bu baax.
Inauguration la.
Waaw, moo jaar bu baax quoi. Vraiment démb dafa rafet quoi, kontaan na baax.
Asalaamaaleykum sëñ bi, tur beeg sant bi ak fi nga jóge.
Maa ngi tudd Alpha Omar Ba, maa ngi jóge Pikine. Waaw, maa ngi leen di ziar, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm. Waaw, sëriñ bi ñu ngi koy kontaan ci baax baax, ñu ngi koy kontaan parce que gis nañu mbokk yu bari xamante ne ñu ngi ñëw fii nii am lu ñu bëgg, xamante ne dañoo feebar ba pare ñëw régler feebar bi tane dem. Comme man nii, man damay xooloon vidéo Thierno Moulay Sow, instant yii yor naa ko même 10 vidéo maa ngi koy xool, mais chaque fois saa ma ko xoolee rek comme ça sama yaram bi dafay changer quoi. Waaw, dafa am lu may yëg quoi, loolu moo tax ma tane ba ma ñëw fii nii. Waaw, léegi ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm quoi, yàlla na yàlla fay ko, parce que yàlla kese moo ko mun a fay quoi. Waaw, jërëjëf waay.
Léegi dañ lay laajaat li nga xamante ni bi rek bi nga xamee Thierno Moule Sow, ban commentaire nga ñu mën a defal maanaam ci vidéo yi nga xamante ni nee nga saa su ne moom ngay seetaan?
Man kay maa ngi woon ci connexion bi rek di connecté ba ma dugg ci YouTube nii rek, ba ma gis Thierno Moulay Sow. Ba ma gisee naa Thierno Moulay Sow ci benn vidéo, benn jigéen bu jóge woon Gambie, foofu laa ko gisoon vidéo boobu noonu, maa ngi koy xool nii rek jékki saa yi nekk foofu tamit ba suba, après ma commencé ko tamit xoolaat ba léegi nii maa ngi koy xool nii ba tey maa ngi koy xool. Après ma soog a ñëwaat ba fii nii, ba ma waa sama pap bu ndaw mu dimbale ma ma ñëw fii nii quoi. Moom mu ne ma déedéet, maa ngi liggéey ma amaale sama dara bi, après ma ne bàyyi ma ñëw ma xoolaat sama bopp. Waaw, noonu la demee.
Léegi suñu dernière question mooy que ni démb ñu ngi amoon li nga xamante ni moo nekk inauguration bu TMS TV. Léegi ñu bëggoon rek nga wax ñu ci dara en fait.
Boobu moom boobu seetaanu ma ko.
Ah, seetaanoo inauguration bi, mais inauguration même boo ko seetaanoo itam am nga kàddu bi nga xamante ni war nga ko mën a jëmale ci sëñ bi, ndaxte lu rëy la en fait.
Loolu moom kontaan naa ci service bu baax a baax, même Sénégal, même ay pays yu bari, parce que man ay Guinéen laa, yee man Pël Fuuta laa, ñëpp ñu ngi koy kontaan bu baax a baax, mais am sama mbokk yi ñëpp ñu ngi koy gërëm. Yàlla na yàlla fay ko, parce que yàlla kese moo ko mun a fay. Ñëpp ñu ngi toog nii mais kenn mënu ko fay. Yàlla na fay ko, parce que moom jàmbaar la quoi, dafay liggéey, daa mun liggéeyam, daa aay. Mooy ay xale yi, ay doomu yi, suñu rakk yi ak suñu mag yi yëpp ak ñun nii ñu ngi ñëw pour ci moom pour faj, di xoolaal suñu bopp, muy dimbale ñu, dimbale réew bi. Yàlla na yàlla fay ko, loolu la ñu wax. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Amoon mbégte ak contentement nag ci taaxiro bi ngeen taaxiro seetaan bile grand reportage bi nga xamante ni saa su ne ñu ngi koy amal fii ci la TMS TV. Ñu ngi ziar ki nga xamante ni bi rek moo nekk kilifa kër gi, mu nekk ki nga xamante ni macha Allah mu ngi dugal loxo moom ci réew mi, mu ngi participer ci réew mi, mu ngi def ay social, rawatina démb macha Allah ngàcce ngaalaama ki nga xamante ni bi rek moom la Yàlla nam mu nekk the king of the king, mu nekk ki nga xamante ni bi rek macha Allah tijji na télé bu bees bi nga xamante ni bi rek démb ñu amoon benn inauguration spéciale fii ci la TMS TV. Mu nekk nag mbégte ak fierté ci ñun mi nga xamante ni ñoo nekk équipe bu TMS TV. Ñun ñëpp kontaan nañ ci moom bu baax a baax, ndaxte dafay daal di indi innovation fii ci la TMS TV. Day tax ñun tamit ñu gën a yokk suñu professionnalisme, gën a am jom ci li nga xamante ni bi rek moo nekk liggéeyu TMS TV. Ngàcce ngalaama ci TMS TV, macha Allah. Ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen i jotaay ci grand reportage.